Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaqu thabit wal baatilu zahiq. Ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi jaajëfal mbokk yépp, di jaajëfal nag al ustaaz Mouhammad Kama ci leeral yu am solo yi mu indi. Li mu indi leer na lool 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 ba jéggi dayo, waaye ñaari yëf moo mën a nekk. Mooy Omar Mbaye benn dafa jaxasoo, comprendre liñ koy expliquer, waaye man yaakaar naa ne dana comprendre ci lii may bëgg a wax. Su ma noppee dana comprendre li ko ustaaz Mouhammad Kama di wax te mënu koo xam. Kon dama jàpp ne Omar Mbaye dafa jaxasoo, ak képp ku bokk ak moom xalaat nag, dama jàpp ne da ngeen a jaxasoo, comprendre leen li xew lan la, wala boog muy taytaylu ci taytaylu boobu mu jaxase waale ci ay nit ñoo xam ne ñoom xamuñu nu mu demee. Gis nga Almaraaxi, Kamaluddin Almaraaxi, mooy Umar ibnu Ilyas ibnu Yunus Almaraaxi, moom ak Telemsaani ci li taarix bind dajewuñ. Bu fekkee téléphone amul woon rek, kon bàyyi boo ñu xam ne déggante wuñ. Waaw, bu téléphone amul. Ndax lii may bëgg a leeral, am na téere bu ñuy wax al ibhaaj fi sharhil minhaj, al ibhaaj fi sharhil minhaj. Téere boobu cheikhul islam Ali ibn Abdul Kafi as-Subki moo ko bind, moom ak doomam Tajuddin Abdul Wahab ibn Ali ibn Abdul Kafi as-Subki ñoo bind téere boobu. Am na beneen téere itam bu ñuy wax ar-Raddul Waafir, Nasiruddin ad-Dimashqi bind ko. Bu ñu delloo ci ñaari téere yooyu, mbir mi dafay gën a leer ba mel ne jant njolloor. Moo tax bu ñu teewloo leeral yi may bëgg a wax ak nusuus yi may bëgg a liir, dañuy xam ne Almaraaxi ci boppam, Kamaluddin Almaraaxi, moom ak Afifuddin ak Telemsaani dajewuñ, gisewuñ. Loolu moom baye boo ku ne teel koo xam rek. Waaw, baye boo ku ne teel koo xam. Léegi bér na ci ñépp ne Telemsaani mage na Almaraaxi. Telemsaani mage na ko 33 at. Te bi Telemsaani di jóge Misra, booba Maraaxi 18 la am, te booba Maraaxi ñëwagul Misra. Bu kenn wax ne est-ce que fekkul bi muy am 18 at dem na Misra. Déedéet, bi muy am 18 at moom Maraaxi demul Misra, ndax Maraaxi bi mu jógee Azerbaïdjan mi ngi dem Quds la dem, def fa 30 at, jóge Quds dem Misra, def fa 15 at. Fekk na moom ba muy am 18 at boobu la Tilemsaani jóge woon Misra dem Dimashq. Léegi nag moom bi muy ñëw Dimashq, moom Kamaluddin Almaraaxi bi muy ñëw Dimashq, fekk na Tilemsaani faatu ba mu am 39. Léegi bu fekkee ci Misra, diggante Misra ak Dimashq foofu lañ koy dàkk, fekkante wuñ Misra, fekkante wuñ Dimashq. Ndax Almaraaxi moom bi muy dem Dimashq fekk na Tilemsaani faatu, fekk na Tilemsaani faatu. Waxuma sax ba muy dem Dimashq fekk na Tilemsaani faatu, waaye dama ne bi moom laata muy génn Misra boobu Tilemsaani faatu na, laata muy génn Misra, te fekkul Tilemsaani Misra, te laata muy génn Misra di dem Dimashq Tilemsaani faatu na. Kon fan la ñuy daje? Ndax moom bi muy génn Misra mi ngi am 63 at, te moom bi muy am 56 ci la Tilemsaani faatu. Kon laata muy génn Misra Tilemsaani faatu na. Kon naka la mën a fekkee dars boo xam ne Tilemsaani ma ngi ko doon joxee ca Dimashq te moom mu nekk ci Misra? Ah, xanaa dañ ko defal tayyu, te wahaabi yu ne gëmuñu tayyu.
Kon loolu buñ ci xoolee dañuy gis ne rek mu ngoog. Soo demee ci al ibhaaj fi sharh al minhaj nii la ko waxee. Soo demee itam ci ar-raddul waafir moom it noonu la ko waxee. Daxala Dimashq baada an kaana mujaawiran bil quds sharif 30 sana, après wa aqaama bi Misra 15 sana, kama dakarahu al allaama al xaafiz Abul Fida Ismail Ibnu Kathir. Nee na dugg na Dimashq gannaaw ba mu saxee ca nekkee Quds 30 at, jóge Quds nekk Misra 15 at, comme ni ko al allaama al xaafiz Abul Fida Ibnu Ismail Ibnu Kathir waxee. Def naa loolu moom leer na nañ. Waaw, soo demee itam ci al ibhaaj bi nga xam ne al ibhaaj fi sharh al minhaj bi nga xam ne Ali ibnu Abdul Kafi moo ko def, mook doomam Tajuddin Ibnu Abdul Wahab as-Subki bi nga xam ne ñoom ñoo ko def, dafa lay wax ne wa jaawara qabla dalika bil qudsi 30 sana wa aqaama qablaha bi Misra 15 sana. Kon su ko defee loolu mooy lii gën a leeral ni Tilimsaani ak Maraaxi wax dëgg Yàlla dajewuñ, waaw, dajewuñ. Léegi nag affaire bi lan moo tax mu lënt ci bopp Omar Mbaye, man jaaxal na. Waaw, li ma tàmbalee woon nag lay waxaat, de lëntul ci moom mooy dem na ba yëg ne yey nañ ko, xamul lu muy def, il faut mu jéem a jaxasoo naan boo demee fii di liir yi affaire yi jërul liir yu gudd. Dat yi ngay xool, dat yi kañ la juddu, kañ la dem Misra, kañ la fa jógee, kañ la dem Dimashq. Amma su fekkee dañuy làmbatu, bu fekkee dañuy làmbatu di wax ne mën naa am mu dajeeg moom feneen, loolu mooy lan? Lan mooy mën naa am mu dajeeg moom feneen? Ida daxala lixtimaal batala lixtijaaj. Su ixtimaal su duggee rek lay wa day yàqu. Moo ndax soo nee mën naa am mu am fu mu gisanteeg Tilimsaani, te yow doo wax fenn fu taarix saxale loolu. Te taarix mooy nga tudd dat yi, xam moom fu mu juddoo, Tilimsaani fu mu nekkoon, fan la ba mu tukkee, fu mu dem, ban année la tukki, ban année la faatu, kiitim ban année la tukki, ban année la faatu, ban année la dem Misra, kañ la dem Dimashq, kañ la dem Quds. Yooyu su fekkee doo ko xool, xanaa naan mën naa am war nañoo mën a gisee, war naa am war nañoo mën a gisee, loolu du aw lay, loolu du aw lay. War nañoo mën a gisee, loolu ixtimaal la. Bu boobaa day am beneen bu muqaabala ak moom boo xam ne danaan war nañoo waruñoo mën a gisee. Mën naa am ñu dajee feneen, loolu ixtimaal la, ndax day am lu jàkkaarloo moom ne mën naa am duñ dajee feneen. Kon mën naa lay wi du tege ci mën naa am, lay wi day tege ci ne taarix lii la saxal, ñu xool dat yi, xool judd yi, xool faatu yi, xool tukki yi, loolu te lool ci ay dat lay nekk, ñu tudd ko. Waaye lii lan lay dëggal? Lii ñun ñoo sonn di gën a xóotal masala bi, mais sax jaru ko woon. Ibnu Taymiya mi nettali loolu moom ci boppam moo dul siqa. Waaw, ndax lii tax ñu bàyyi nit, lii tax ñu bàyyi nit bañ a sukkandikoo ci ay waxam def na ko, ndax gis nañ ko fii mu soppi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tëggaat xadis bi, defaraat ko ba xadis bi di firi leneen lu mu firiwul woon, mu wëlbati na Ibnu Abdul Barri moo ko solo. Loolu wax nañ ko fii ba sonn. Te loolu ku ko def waruñu laa mën a àtte ne yow waruñoo mën a jàppati di sukkandiku ci say wax. Gis nañ ko fii mu wax ne yonent bi boo ko fayee nuyoo mu fay la, fay googee genn jagle-jagle nekkalu ko ca, te genn ngëneel nekkalu ko ca ci kaw kenn, maanaam loolu gënu ci kenn. Nga fay ko nuyoo mu delloowaat la, nga nuyoo ko mu fay la, loolu amul ci ngëneel ci kaw kenn. Loolu gis nañ Ibnu Taymiya bind ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bind ne ziyaara xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kenn yoonalu ko. Mu ne képp koo xam ne jàpp nga ne dañ koo yoonal, nee na xar nga li ñuy tuddee ijmaul muslimin, ñaaj nga ijmaul muslim, maanaam jullit ñi dañoo ijmaa kon ci ne yonent bi ziyaara ko du lu ñu yoonal. Xabru bu ne mën nañ koo ziyaara, mais ziyaara xabru yonent bi kenn yoonalu ko, laysat mashrua. Waaw, loolu ki wax lii ba noppi ay boroomi xam-xam taxaw, ñenn ñi wax ne zindiq la, ñenn ñi wax ne munafiq la, ñenn ñi donte la am na ñeneen ñoo xam ne nag jàpp nañ ne aalim bu mag la, dëgg la, am na xam-xam, loolu kenn du ko weddi. Waaye li boroom xam-xam yépp bu ñu boolee seede yi ci moom, lu ñu wax ñoom, lu ñu wax ci Ibnu Arabi rek ay boroom xam-xam wax nañ ko ci moom Ibnu Taymiya. Te gisaguñ Ibnu Arabi soppi wax yonent bi, te gis nañ Ibnu Taymiya soppi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di tëggaat wax ja, daal di koy taxrif, te defu ko benn yoon kese.
Def na ko lu mat 11 yoon ci biir ay téeréem. Kon loolu li nga ci mën a dégg rek mooy kon xibaar bi ki ko joxe moo wérul. Loolu moo tax bañ jeexee gisuñu dara. Xibaar bi ki ko joxe ci boppam moo dul siqa, moo tax bañ jeexee gisuñu dara. Waaye lii bu mu tax ñu fàtte téere bi, ndax même bu doon Maraaxi dajee naag Tlemsaani Dimashq wala Misra, même bu doon loolu wér na, du tere téere bi daanu. Ndax ñun ñu ngi topp wax ji bay bëgg a fàtte la Ahmad Lo waxoon ca njalbeenu téere bi, ne li muy indi tudde ko alfikru suufi, loolu mooy lu mu fekk ci masaadir suufi yi. Lii ci ban masdar suufi la nekk? Amul cëslaay, waaw, amul ci. Kon aw sos la woo xam ne dañ koo donnante kaabiran an kaabir. Ñu ngi jégglu bu baax a baax, di balu ak mbokk yi. Connexion bi moo xaw a naqari, moo tax audio yi ni muy wàccee di xaw a yéex. Waaye daal Maraaxi ak Tlemsaani taarix saxalul ne dajee nañ fenn, loolu taarix saxalu ko, baye boo Omar Mbay xam ko. Bi ci des it mooy kuy sëy ak yaayam, kuy sëy ak doomam, di sëy ak nga bokkal ndey ak baay, loolu suufiya yi binduñu ko fenn ci seeni masadir. Waxuma sax binduñu ko kese, binduñu ko, defuñu ko. Kon naka la mën a nekk fikru suufi loo xam ne ñun binduñu ko, defuñu ko, ñu ne mooy seen fikr? Metti na bay bëgg a dee de. Loolu aw sos la wu Ahmad Loo def ci téereem bi, doon nekk ci aw, doon nekk ci sëriñam, aw sos la wu sëriñam sos, mu doon sos woowee wàccee ko ci téere bi. Waaw, léegi nag taaliq bay wax fa haulaay naas idan, loolu Ahmad Lo moo ko wax, loolu bokkul ci liñ sosal Tlemsaani, loolu wax ju bees taq la ci téereem nga koy fekk moom, fa haulaay naas idan laysa indahu ma yusamma bil haram. Kon su ko defee loolu laa bëggoon a leeral, maa ngi taxawee foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.